Asalaamaaleykum mbokki internet sunu Live TV, dañuy daal di door actualité bi ak mbir mi nga xamante ni mooy def buzz, góor ak jigéen, mag ak ndaw, moom la ñuy daal di waxtaanee. Mu di jëmm ji ngeen di gis di François Hélène, digganteeg mook Adji Sarr neexatul. Loolu la daal di site internet yëpp daal di koy bind, loolu jur coow. Lu ko waral am ñu daal di génn ne ki nga xamante ne moom moo di François Hélène dañ ko daan jox xaalis ngir muy protéger kii di Adji Sarr. Ay fan a ngi nii nag kenn joxu ko xaalis, looloo tax mu def première attaque di menacer ñi nga xam ne ñoo ko naan jox xaalis. Am ñu daal di génn gisee neneen, ndax dañu ne kii di François Hélène xanaa sañu loolu, ndax ni ko yàggee mu gis di protéger kii di Adji Sarr, bu koy protéger daf koy protéger rek te Yàlla tax, ak jigéen bi mu nekk jigéen, moom mu nekk jigéen, Adji Sarr nekk jigéen, moo tax mu koy protéger, mais du benn intérêt. Ku nekk nag ak sa gis-gis jamono bi, looloo tax ñu ànd ak waa sunu Live TV xëy daal di samp ab laaj jamono bi: ana kan moo nekk ci dëgg ci ñoom ñaar? Lan moo waral digganteeg Adji Sarr ak François Hélène neexatul jamono bi? Lii moo gënoon fas yéene kaay ngeen ci ànd ak seen bi di sunu Live TV. Mën ngeen joxe seen réponse ci biir commentaire, ngeen wéy di abonné ndax mboolem vidéo bu ñu dugal ngeen mën see jot ci lu gaaw. Jaa ngeen jëf.